Dal leen ak jàmm ci seen jotaayu koom-koom ak yokkute bu mucc ayib.
EcoDev est votre émission qui vous parle d'économie, de croissance dans le respect de l'environnement, de la nature, sans compromettre l'avenir des générations futures.
EcoDev di seen jotaay bi waxtaanee koom-koom mu jur yokkute ci anam yu sell, sàmmonteeg suñu nekkin te am mucc.
Vous êtes une multinationale, la grande entreprise nationale, la PME-PMI, acteur du développement ou simple consommateur, vous avez votre place dans EcoDev, la tribune du bien produire, bien consommer pour bien vivre.
Ngeen di këru liggéeyukaay yu mag yi cosaanoo bitim réew, wala ngeen di entreprise bu mag ci réew mi, moo xam ngeen yor seen entreprise bu bopp wala ngeen di góorgóorlu, wala ba tey rek ngeen di yittewoo wala jëfandikoo lépp lu meññee ci réew mi, jotaayu EcoDev yéen la fi nekkal.
EcoDev.
Aljuma bu jot lay doon 17h10 jàpp 18h ak Abdoulaye Cissé ci rajo Futurs Médias.
Seen jotaay EcoDev tabbi ci gétt gi ak tool yi ci la plus grande ferme de France di Salon de l'agriculture bu Paris. Sénégal mësul wute ndaje bi. Ci njiitalu Union des chambres de commerce, entrepreneur yi yëngatu ci production ak transformation liy meññ ci réew mi ñoo fi gën a bëri. Dinañuy faral di ànd ak ay institutions partenaires, ñoom it sax di wut si partenaire. Seen jotaay EcoDev ci biir gétt gi, ci diggante nag yi, mbaam yi, bëy yi ak xar yi ci ngandam tool. EcoDev, ajuma ji ci bu 17h15 jotee ci RFM ak Abdoulaye Cissé.
Jërëjëf. Tey nag moom da ngeen ñuy may nopp rek, xëy na teewlu bu baax, ndax bruit bi bëri na, waaye nag ku nekk ci ku tàbbi ci ab tool, tool bu mag boo xam ne lépp a fi am, xëy na mooy tax bruit bi bëri. Salon international de l'agriculture bu Paris, nga xam ne àdduna bi yëpp a fiy daje, Sénégal du ko wuute nag. Comme ni ñu ko waxee léegi, day bëri animation nag te mënuñu leen a noppiloo seen musique. Ñu ngi fi di telli telli rek, terewul salon bi li ko indi nit ñi xam nañu ko. Vraiment, Sénégal li muy gën a indi bokk na ci liy meññee ci réew mi te ñu koy transformer. Depuis quelques années, transformatrices yi des produits yi nga xam ne Sénégal lay meññee bokk nañu ci ñiy gën a ñëw. Danañu wër nag xool standu Sénégal, ñi fi ñëw exposé, institution yi fi nekk aussi lu leen di indi, ndax am na ay quelques yu ñu gis, ay COSEC, ay chambre de commerce, ay yeneen ak yeneen, mais ku nekk dinañ xam li la indi, parce que aussi il s'agit pas dem salon rek dellu Sénégal ne demoon nañu salon, parce que salon de l'agriculture ay at a ngi nii mu ngi am chaque année. Xëy na ci entrepreneur yooyu nga xam ne ñooy ñëw, am na ku ñu gis moom, ndax am na lu muy exposé. Ma ne ko li muy exposé sax, ma xool. Alors mel na ni kii unité de transformation de céréales, de fruits et légumes et de farine enrichie. Fonio waa kay. Soxna si, nga ne lan yow?
Ak foño.
Ak fonio. Yow la kan ba pare?
Man la madame Mbaye Mami Kanouté, bokk ci GIE Niokolo Koba Club bu Kédougou.
Mbayeen moom ci luy dem ci biir rek la mën a lijjanti. Xam naa ne elle se compromet toute seule. Soxna si, ñu ngi lay ziar. Ñu ngi fii ci salon bi, fekk la ci sa stand d'exposition. Lan nga indi? Lan moo fi nekk?
Voilà, fii bëri na ay produits yu fi nekk yëpp yu ñuy transformé ci suñu unité bi. Suñu produit phare mooy foño bi, foño précuit ak beurre de karité bi. Am nañu nu mu buy en poudre, si déem xeet yooyu yëpp am nañ ko daal.
Xëy na yooyu léegi sénégalais yi tàmm nañu ko sax ci transformer produit, parce que léegi quand même Sénégal gis nañu ni dañ koy defar ba mu baax, def ko ci ay sachet yu mucc ayib comme yii. Bëri na Sénégal. Yàgg nga ñëw ci salon bi yow?
Waaw, yàgg naa ñëw de. Mën naa ne depuis 2003 maa ngi ñëw si salon.
2003 ba léegi yaa ngi ñëw salon de l'agriculture de Paris. Kon yow gis nga ci sa bopp ah.
Ah, wax dëgg yàlla, maa ngi si sant Yàlla bu baax a baax, parce que salon boo fi ñëwee, njaay mi am na solo, waaye am contact moo ëpp solo. Dëgg Yàlla, boo demee ñibbee.
C'est-à-dire yow nan ngay valoriser sa présence fii ci salon de l'agriculture?
Voilà, li ma koy valoriser mooy Ñi ma daan, nu mu tudd, ñi ma daan jaay sama produit, ñu gis ne produit bi neex na leen, woo ma wala envoyé ma mail, def seeni commande, ñu leen di envoyé, dëgg Yàlla.
Dëggantaan, 2003 ba léegi yow mu ngi yokk sa production lay yokk, partenaires yi ñoo koy gis. Naka lay demee dëgg na? Parce que loolu la ñu bëgg a xam tey.
Voilà, nu muy demee mooy, xam nga, boo ñëwee tey jënd, mun nga jox nit sa carte de visite, mu jënd tuuti, nga yaakaar ne xëy na du client la rek, fekk ne nit koo xamante ne dafay jënd sa produit, essayé ko, dem xool, mu bugg cee gëstu, bugg cee liggéey. Cas yooyu la ñuy am. Yenn saa yi da ngay toog sa fàtte nit ki, mu envoyé la mail ne ko jaayoon nga ma tant à temps, lii laa ci bëgg, bëgg naa ci conteneur wala bëgg naa ci lii wala bëgg naa ci lii. Voilà, jenn sax ñoom sax dañuy déplacé ñëw ba si dëkk bi, ñëw xool fi ngay liggéeyee ak yooyu yëpp.
Mais yéen, naka la leen institution yi mën a gunge pour, parce que léeg-léeg boo li nga ko waxee, boo amee commande boo xam ne dafa bëri, xëy na amoo capacité pour satisfaire ko, institution Sénégal ñu ngi leen di gunge, est-ce que pour gën leen a renforcer?
Waaw, mën naa ne ñu ngi gën chargeurs yi, ñu ngi ñuy gunge comme COSEC moom ñu ngi ñuy gunge, jàppale ñu bëri ne mën naa ne buñ commencé ñëw salon ba léegi, COSEC moo ñu gënoon a jàppale, dëgg Yàlla.
COSEC.
Moo tax ren li mu kiiwul so kiiw nañ si torop, métti, xaw na métti si ñun torop, parce que déjà transport dafa métti, logement dafa métti, lekk dafa métti. Waaw, ñoom te ñoom dañ ñoo jàppale ci loolu lépp ba pare. Chargeurs yi boo kii, nu mu tudd, ay contact bu ñëwee dinañu taxaw woon ñu, wax ñu naka ngeen di def ba maintenir client bi, naka ngeen di def ba am ko.
Mais salon bi nii, yéen rentabilité bi ci lan ngeen koy nattee? Ñëw jaay, compter ni li ma indi woon jar na, jeex na, wala c'est sur la durée ak partenaires yi nga xam ne mën nañoo ubbeeku?
Voilà, ni ñu koy xamee mooy ni ngay amee ay contact. Mun nga fi jaay million dem, amoo contact, amul sens. Mais nga ba jaay un euro sax, nga dem am ay contact yu dul jeex, man moo ma gënal téeméeri yoon. Te yooyu lool la ñuy ñaan Yàlla, te ñu ngi koy commencé am ndànk-ndànk, dëgg Yàlla.
Soxna si Mbaye, jërëjëf. Waaw, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na barke.
Amiin.
Ah, foño bi moom, xam naa ne yaa ngi foño bi moom, daa mel ni da ngay jaay, waaye léeg-léeg nga saq ci maq yow tamit. Ah waaw, exactement. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Alors, qui on voit ici? Monsieur le directeur de cabinet. Ah, ma bàyyi la nga wax ak Sénégalais yi rek. Ah, nuyoo nuyoo la, yaa ngi en direct RFM, nga naan ma lan? Xoola mu bëgg a waaf. Waxal ak Sénégalais yi, maa ngi la bàyyi la nga nuyoo ak ñoom.
Merci beaucoup mon frère Ablaye Cissé. Maa ngi tudd Boubacar Diallo, directeur de cabinet du ministre Modou Diagne Fada, ministre des Collectivités territoriales, de l'aménagement et développement des territoires. Dama ñëwoon ci turam pour assister ci salon agriculture bi. Bii mooy sama ñëw bu njëkk fekkee salon agriculture, mais lu am solo la li ma fi gis daal. Wax dëgg Yàlla, doy na xel bu baax a baax a baax. Damaa gën a fier nekk sénégalais. Vraiment, li ma fi gis, macha Allah, gis naa ay produits.
Ci lan? Ci globalement salon bi, organisation bi, xëy na ñu yéene, mais Sénégal tam organiser peut-être salon, peut-être pas envergure bi, mais diversité bu mel nii, wala ci exposant sénégalais li ñu indi di ko wan àdduna bi.
Surtout li nga mujjee wax noonu, exposant sénégalais lu ñu indi fii di woon ko addina bi, woon na Sénégal dëkk bu riche, macha Allah. Donc ñun ministère bu ñu nekk aussi, am na benn direction boo xam ne li si lay yëngu, mooy Agence nationale d'aménagement du territoire. Dafa defar benn ANAT, defar na benn plan, moom monsieur Djigo koy saluer au passage. Voilà, Pavard. Kon macha Allah, kon kay kon macha Allah.
Mais émission bi ci la ñuy waxtaanee yooyu yëpp nag. Kii mooy émission économie réelle. Voilà.
Macha Allah, li ma fi gis daal mooy véritable dialogue des territoires. Te ñu ngi jëm ci deuxième édition bi, dialogue des territoires, wane vraiment potentialité des différents des territoires sénégalais. Donc état bi mu ngi def lu mu mën, mais maa ngi koy ñaax mu gën a jàppale privé yi pour que ñu gën a wone vraiment potentialité Sénégal bi, gën ko woon addina bi, gën ko woon monde bi, pour que ñu xam Sénégal dëkk bu am ressource la, dëkk boo xam ne bu Yàlla barkeel la, macha Allah.
Mais du yem foofu, monsieur le directeur cabinet, merci beaucoup.
Non.
Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax.
Merci, merci.
Di te souhaiter bon salon aussi.
Merci.
Ah, ñu continuer. Xam naa ni ah, soxna si, loo indi yow? Salaamaaleykum soxna si, noo def? Ñu ngi lay nuyu, yaa ngi si RFM ci EcoDev. Lan nga indi yow?
Man maa ngi tudd Dias Anta Gueye, responsable marketing bu Sonacos.
Bu Sonacos, gerte gi. Naal gerte gi ak yeneen.
Gerte gi laa indi, diwlin bi ak rakkal bi.
Yéen lan mooy seen yitte fii? Ñëw wone la wala pour ay partenaires ci li nga xam ne dañ koy liggéey?
Waaye ñun bu ñu ñëwee dañuy ñu wane, def suñu promotion produit ba pare nag renouveler suñuy partenariat ak ñi fi nekk. Loolu ci loolu la ñuy dox.
Mais boo gisee am nay producteurs transformateurs yoo xam ne dañuy indi aussi Transformation produit yi nga xam ne yéen ci ngeen di gën a liggéey, gerte, est-ce que am na lien seen diggante yéen en tant que Sonacos ak par exemple transformateur produit yi nga xam ne moom ngeen di liggéey?
Waaw, ñoom xam nga ñoom des fois mën nañu jënd gerte sax transformé ko, waaw. Mais ñun li gën a am solo mooy ñun gerte gi dañ koy jël defar ko, def ci diwlin, lenn li ñu defar ko def ko ci ay bouteilles di ko jaay Sénégal, li ci des ñu jël ko di ko exporté. Ñun loolu mooy ci loolu la ñuy gën lu ñu yëgul daal.
Monsieur le directeur de cabinet, c'est un pur hasard, ah, maa ngi fii stand Sonacos, waaje moo jóge Sonacos dem fële ci ministère boobu. Donc ñu ngi lay nuyuwaale bu baax. Ñu continuer suñu doxantu rek, seet quand même exposant yi nga xam ne nii ñoom ñoo fi nekk, parce que c'est peut-être ça l'intérêt de ce salon là. Xool bu baax a baax. Ah, borom ceeb bi, waa kay, ceeb moom Sénégal lañ koy liggéey, wax dëgg fa Yàlla. C'est-à-dire ceeb bi nga xam ne moom la Sénégal di wax ceebu mbay mi, di xool lu tax sénégalais ci seen bopp dañu koy faral di jël. Ousseynou, waaye président filière Rio Ngog, waaye Ousseynou, ñu ngi lay ziar bu baax. Noo def? Naka mbokk yi? Ousseynou, jaar nañ fi léegi, waaye ñu ne da ngaa xewlu joon. Mbaa ceebu mbay lañ la, mbaa fa nga demoon añi ceebu mbay lañ la servir?
Non, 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 malheureusement yàpp laa lekk. Ak ginaar.
Yooyu nag boo da nga leen waroon ne da nga leen a waroon a won ne ceebu mbay baa ngi nii.
Mais démb ceebu mbay bi laa lekk, mais dafa seddoon. Waaw, loolu moo taxoon tey ma dem wuti. Ma change tuuti.
Ousseynou moom promouvoirul ceebam bi di.
Donc c'est ça le problème, dafa seddoon rek.
Ousseynou, ñaari échantillon yi, Ousseynou, ñaari échantillon yii. Ñaari échantillon yi ñuy wax nii. Nga xam ne produit du pays la. Ceeb bi la. Ceeb li ñuy wax ceebu mbay. Yàgg nañu koo bay. Ay temps sénégalais yi ne bëgguñu ko, waaye léegi defe naa ni woon ni na, ndax ceeb bi mu ngi ci rayon yi, mu ngi fépp léegi. Lan nga ne mu ñu wax ci ceeb bi ngeen di indi di ko fi wone, ak lan mooy njëriñu salon bi ci yéen producteurs yi?
Bon, comme li ma lay wax rek, ceeb bi dafa am évolution bu yaatu. Parce que bu njëkk dañ doon wax problème de qualité, mais vraiment ñu liggéey ci loolu ci côté yëpp. D'abord ñu liggéey ci côté transformation bi. Ci côté transformation bi, on a relevé le plateau technique pour les rizeries, équipé avec des équipements de pointe ak même ay système laser nga xam ni léegi waxuma sax ay tànn.
Maîtriser nañu.
Waxuma sax tànn ceeb bu am tànn, mais même grain bu xaw a jaune rek, mu dindi ko.
Ceebu dugub bi picc yooyu amul ci
Mais waxuma sax ceebu dugub bu dama ni ceeb bu am bu changé couleur rek mu dindi ko teg ko fale. Donc loolu mu nekk ceeb prêt à l'emploi. Mu nekk nag loolu mu nekk évolution bu mag. Beneen bi Bu weex bi, waaw.
Mooy ban? Mooy bu weex bee may gis.
Beneen bi aussi moo di sur le plan qualité aussi, ci paddy bi, production bi ci boppam, dañu def ay jéego yu mag, parce que dañu am ay variétés yu bees, ay variétés yoo xam ni waxuma les variétés, les anciennes variétés, les variétés ordinaires, mais des variétés yoo xam ni c'est des variétés, waxuma parfumées, mais aromatiques. Cela veut dire quoi? Xam nga parfumé, c'est artificiel.
Basmati bi rek.
Mais basmati bi, c'est aromatique, c'est naturel. Boobu on le fait te fi mu nekk nii c'est très compétitif par rapport au riz importé. Basmati boo doon importé tey benn kilo, yaa ngi koy jëndee ay 3500.
Waaw, du pour ñun de. Boobu pour borom
Alors que mais nun ñoo ngi koy produire di ko jaayee bi gën a cher 1000 francs.
Ah bon?
Waaw, trois fois moins cher. Donc pour wan la ni rek, on est très compétitif par rapport au riz importé. Même sur le riz entier aussi. Même sur le riz entier aussi, c'est la même chose. Vraiment pour wax la ni léegi dañu am qualité ci qualité ceeb bi ci boppam, qualité ceeb bi ci ceeb bi naka lañ koy produire, mais ñu amaat beneen qualité encore yokk ko ci na buñ ko naka lañ koy transformer ba mu mucc ay. Ba tey jii on n'a rien à envier au riz importé. Nga riz vallée bi moo leen gënal fuuf riz importé ci ñaari mbir: du point de vue qualité, mais du point de vue aussi, xam nga ceeb bi ñuy importé dafa yàgg, xamuloo ñaata at la am, xamuloo ñaata at la am, xamuloo ceeb bi ñaata at la am. Te dañu wax ni ceeb nu mu gën a yàgg rek, taux de glucose bi gën a yokk, alors que nun da ngay produire léegi, camion bi jël si ko ci boor champ, dem usiner ko, yow nga lekk.
Waaye Ousseynou, fexe leen ceeb bi matee ñëpp waaye.
Ah.
Waaye léegi lu tax fexe leen ceeb bi matee ñëpp?
Non, loolu lañ bëgg.
Mais tu sais, bari na ay jafe-jafe.
Indi ko fii, exposé ko ci salon bi fii. Yéen lan ngeen ci séntu? Est-ce que partenaire yu ñëw jënd ko la? Te ñun bëgg nañ mu mate dëkk ba balaa ngeen koo jaay. Mbaa ceeb bi du ngeen, mbaa Ousseynou taxawal, mbaa ceeb bi du ngeen dem ba jamono ñun ñu soxla ko Sénégal, amuñu ceeb bu ñu jënd, ngeen jël ko ñëw jaay ko fi bitim réew?
Waaw, loolu nag mën naa la wax ne état bi daf ci jël ay mesures. Mënoo jël ceeb nga exporter ko comme ça. Il faut nga am autorisation spéciale boo xam ne da ngay jaar ci programme national autorisation ministère, ñu mën la defal ak ministère du commerce une autorisation. Waaye nag waaye nag
producteurs yi ne ah comme c'est plus compétitif sur le marché international.
Waaw, loolu am na sax, dama lay expliquer, am na, dama lay dëggal. Mauritanie, paddy bi foofu la gën a cher. Gars yi dañuy dem di jàlle paddy bi di ko jaay Mauritanie parce que c'est beaucoup plus cher. Donc pour dëggal la, mais c'est que déedéet, problème bi nekkul foofu. Problème bi du foofu de. Problème mooy nun ñoo war a valoriser suñu produit ba nga xam ni keneen doo am bëgg-bëgg di ko yóbbu feneen.
Jaajëf.
Loolu la ñu war a def.
Ousseynou, loolu dañ ko gëstuwaat bu soobee Yàlla, danañ dellusiwaat ci yeneen i jotaay. Tey dañoo ñëw rek di barkeelu ak ñi nga xam ñoo fi nekk yëpp. Moom moo émission bi yow rek nag. Nga bëgg a jël émission bi yow rek nii. Waaw, barkeelu nga. Dañuy continuer xool parce que aussi bëgg naa xam ñi organiser, c'est-à-dire ñi gën a indi naka entrepreneur yi, surtout ñu nekk ci wàllu transformation, naka la ñu def ba ñëw, parce que am na ku ma doon wax léegi nii, vraiment 2003 ba léegi mu ngi ñëw ci salon. Ma nag ah, kon yow gis nga ci sa bopp ndekete, parce que souvent dañuy wax ne bu ñu demee bon jaayuñu, salon bi du leen amal njëriñ. Donc yëpp nañ ko gëstu ànd ceeg peut-être yeneen institutions yi nga xam ne ñëw nañu. Ousseynou Ndiaye, merci beaucoup. Filière riz, bu soobee Yàlla dañu gëstuwaat filière riz bi ci yeneen i jamono. Ak xëy na semence yi nga xam ne sax état mu ngi ciy def ay effort, yooyu yëpp ñu xool ko. Basmati bi nga tudd léegi, mais ñun basmati bi xam nga du woon pour ñun.
Jasmine ak jasmine.
Borom barke yi ñoo moom basmati, mais ñun bu ngeen ko yombalee rek dina baax ci ñun. Ousseynou Ndiaye, maa ngi lay gërëm bu baax. Ñu continuer suñu doxantu dans les travées du salon de l'agriculture. Waaw, ñu continuer suñu tour. Soxna si, yow stand yow fii, soxna si, fii loo fi jaay wala loo fi wone?
Non, tey moom suñu xol neexul, mënuñu wax parce que mois de la femme, ñu war a sargal jigéen, ñu xëy ñu gis ñu def Maïmouna Ndour Faye lii. Vraiment tey moom jéggal leen ñu ko.
Waaw, en effet, baax na soxna si, vraiment sant naa la, gërëm naa la. C'est important aussi ñu waxaale ko. C'est vrai, li dal Maïmouna Ndour Faye, ñëpp ñaawlu nañu ko, ñaawlu fu mu yem, ñaaw na, metti na. Ñu koy aussi ànd ak moom tiis wi, bokk bu naqar wi, di defal njabootam, famille, presse am ak ñi nga xam ñoo mën ànd. Soxna si, sant nañ la, gërëm nañ la. Waaw, comprendre nañu aussi émotion bi. Ñu continuer rek, je pense que y a autre chose à voir. Et puis les institutionnels là, xëy na quand même enfin. Ah, yow Marette, yow Marette, yow xam naa la de. Xaaral ma ñëw, yow xaaral ma ñëw. Kii ana. Waaw, ñu continuer, ñu continuer. Ah, fii la gars yi làqatu kon. Ok, d'accord. Adja Penda, noo def? Ku ne fii? Ah, fii la gars yi làqatu. Ah, lii lan da ngeen di barkelu? Man damay bañ ay mbayeen nekk fi de, soxna si. Damay bañ ay mbayeen nekk fi de. Fii de dañ fee ñëw fekk fi ay pastel ak i fataaya ak yooyu. Made in Sénégal la nii. Waaw, donc c'est important. Bon, saveur du Sénégal, ok, haute gastronomie Sénégal. Ah, ñoom ñooy indi yi. Ah, macha Allah, yow yaa koy def.
Waaw.
Ay ca barkeelu rek, comme fekk nañ la fi kay teew na te comme.
Waaw, ñun yàgg Waaw, Saveur du Sénégal nag moo doon indil tey.
comme mas naa ci benn kay.
Comme d'habitude rek, dans la diversité culturelle.
Mais lan ngeen di def yéen dëggantaan ak ak présence ci salon bi?
Ñun promotion Man ça fait 2005 ba léegi.
Li ngeen di def di ko wone, ban njëriñ la leen amal yéen fii ci salon bi?
Déjà njariñ bi mooy, c'est pas le salon seulement, nous sommes une entreprise de la diaspora sénégalaise.
Fi ngeen implanté wu yéen?
On est implanté ici, ça fait plus de 24 ans. Les Saveurs du Sénégal. La promotion de la haute gastronomie. Nous faisons beaucoup d'événementiel, mais aussi mariage, baptême, livraison. Mais salon bi nag dafa nekk loo xam ne tey depuis 2004 ñu ngi fi.
Kon daal ceebu jën bi yëpp da ngeen koy def yéen.
Cere mbuum bi la ñu togg.
Waay waay waay, yaa waay yumpaañ yemale ko foofu waay, dafa am ay mbayeen yu bëri ñuy déglu. Waaw, ana waa ji pareegul ba léegi. Waa chambre de commerce bi organisé laay seen nële. Waaw, bu mënoon a taxaw nag ñu wax ci. Ngurbaan baa ngi nii. Ah waay, mais ngurbaan baa ngi nii, xaar. Ah, sama jigéen kii xam naa ko. Soxna si, noo def? Présenté wul, waxal mbokk yi, nuyoo ak waa Sénégal ba pare.
Ok, man maa ngi tudd Mariétou Diouf, jóge Sénégal, maa ngi dëkk Dakar et di valoriser des produits naturels.
Entreprise tudd Etou Nature la tudd, Etou Nature, waaw.
Mariétou, yow lu la booleeg valoriser produit na? Mariétou, sénégalais yi xamuñ ko, mais mën nañ ko wax quand même. Mariétou, ci leneen nga nekkoon.
Waaw.
Ah, nekk ci cadre finance.
Voilà.
Waaw, léegi nu mu demee noonu, noo jógee ci cadre finance ba nekk ci njaayum taabal bi? Parce que njaayum taabal la de.
Ah, loolu la de.
Njaayum taabal la.
Dama nekkoon ci finance pendant des années. Mathématique laa def comme diplôme. Après ma nekk entre la France et le Canada. Canada laa mujjee woon. Ma doon liggéey ci benn une grande place foofu, di liggéey benn entreprise bu mag. Léegi ma xëy rek un jour, un bon jour, ma gis nebedaay au Canada. Ma ne waa lii lan la? Ma tudd moringa quoi en français. Ma ne lii lan la? Ma xool ko. Bi ma ko xoolee, ma ne yow, lii suñu dëkk la jógee et ñoom ñu ngi koy def ay crème. Ñoom léegi tax man mënu ma ko def? Ma frustré, ma frustré. Ma ne nag man du ma toogati Canada di toog di xaar ñu may indil ay produits yu jóge suñu dëkk, alors que ñun mën nañ ko defar. Léegi ma bàyyi lépp, ma démissionné sama liggéey yëpp, jël yëpp bagage yëpp, dana dellu
Non, dëggantaan Mariétou, Mariétou, sérieusement, da ngaa bàyyi li nga nekkoon yëpp.
Lépp, dama démissionné.
Jàngee bitim réew. Waaw, vraiment.
Finance, lépp yëpp ma Waaw.
bàyyi lépp. Dugg ci valorisation.
Parce que j'étais passionné, dama passionné woon rek. Passion moom ma ci dugg la. Dama ne woon en fait ñun sénégalais, ñun ñoo ko war a defal suñu bopp. Mënuñu xaar tubaab bi defal ñu wala chinois yi defal ñu transformation, ñu indil ñu ko, jaayaat ñu ko, alors que ñun matière première boo gis, gàncax boo laal am na lu ñu ci mën def. Bi ma ko gisee nag laa ne non, il faut ñun ñu def ko, commençant par moi, ma servi d'exemple. Servi d'exemple, c'est-à-dire woon que ne c'est possible, parce que ma koy commencé kenn gëm ma woon, parce que suñu famille man rek ko def.
Mais Mariétou, xam nga nu ñuy def? Mariétou, xam nga nu ñuy def? Dañuy dem sa table. Waajee laay bañ mu rëcc ma. Président Serigne Mboup, maa ngi lay nuyu. Serigne Mboup, maa ngi lay nuyu. Mais Serigne, mën naa la bàyyi nga yeggale ak soxna si. Non, xoolal, Mariétou laay dem mu won ma table am, parce que am na yu mu dama ko bëgg a gisal sax. Waa Mariétou, kaay jege Mariétou. Waa Serigne, maa ngi lay nuyu. Serigne, maa ngi lay nuyu. Dalal jàmm ci EcoDev ci RFM. Maa ngi wër boobu ba léegi. Mariétou mii xaw ma ndax xaar ma. Mariétou, dëgg léegi sa panoplie wu li ngay exposé lan la exactement?
Buy la, bisaab, nebedaay, dañuy def ngurbaan sax, dañuy def ngeer, yëpp dañ koy def, kenkiliba, lépp la ñuy def, dañ koy valoriser.
Mais loolu lan la exposé ko ci salon bi?
Waaw.
Mën a indil yow, est-ce que exposé la pour ñun ñu jënd, wala am na leneen loo xam ne séntu nga ci te salon mën koo indi?
Exposé pour déjà pour nit ñi jënd, xam produit yi. En deuxième, ay partenariat. Am naa sax kenn koo xam ne moom day def ay plantes en quantité, mu ne ma fekkee mën naa ko fournir suñu plantes yi. Loolu tamit opportunité la.
Mariétou, bul sori, parce que dafa am koo xam ne bëggul muy rëcc ñu. Candidat à l'élection présidentielle, man xaw moon ni mu ngi fi nag, wax dëgg fa Yàlla, parce que quand même ak fi réew mi toll, pour man xëy na ma ngay FC 25 sax, mën nañ ko waxee noonu. Serigne Mboup, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu, Abdoulaye.
Kañ nga fi?
Waaw, ñëw naa fi démb, mais mënu ma woon a ñàkk ñëw parce que c'est vrai que Sénégal du politique, Sénégal économie la. Bien que maa ngi ci FC 25, mais mat nañ fa sëkk. Kon man il faut ma ñëw représenter Sénégal yëpp et surtout ay ndaw, ay chef d'entreprise yoo xam ne nii dañuy ñëw pour rehausser image du Sénégal. Et au moins liñ fi gis ñëpp ak li ñu doon dégg Sénégal ak li ñu yaakaar ne Sénégal amuñu jot pour taxaw fii, loolu am na lu mu changé. Je pense que képp ku fi ñëw rek, Sénégal amee na la njukkal, yow tamit amee nga njukkal Sénégal. Et looloo tax ambassadeur bi déplacé wu ànd ak député Cheikh Seck ak tamit les autres directeurs. Et man vraiment foire bi yàgg naa ci bég, mais gën naa ci gën a bég surtout ci conditions yi ñu ci ñëwee daal.
Serigne, EcoDev duñu fiy war a duñu fi faral di waxtaane leneen lu dul économie, économie réelle. Mais tey ndax ñëwoo tamit partenaire ak ñeneen ñu ñëw di la wax waaw, mais réew ma nu mu demee ak yooyu?
Waaw, non, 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 fii waxuñ ma ko fii, ah, waxuñ ma ko fi vraiment. Loolu mooy wane ne Sénégal li leen gën a ñor mooy économie, te dëgg la, économie moo leen gën a ñor. Je pense que politiciens yi sax bu ñuy def politique, bu ñu paree programme économique moo war a nekk. Malheureusement que tey waroon na fekk li jiitu mois de février bi, de fait que président bi fi nekkoon nekkatu fi, nekkuñu woon à l'heure du bilan, dañu nekkoon à l'heure du programme, que programme yi génnee. Te programme mu Sénégal ku koy def li ngay njëkkee mooy mbay, mooy agriculture. Agriculture, pour nga mën koo def, il faut que nga sécuriser suuf si. C'est pas normal que nit ki kër gi mu dëkk am titre foncier, ñu bëgg toolu yi warut am titre foncier. Fii Europe amul benn Mètre suuf boo xam ne nii xamuñ ko moom. War nañ dépasser tamit lu jëm ci jiwu, di wax naan kenn ku ne nga wutal sa bopp jiwu. État bi moo waroon a, comme ni ISRA taxawee, yeneen réew yi taxawee noonu, certifié lay doon. Nit ki waratuñ laa may ngay ji, ngay jël jiwu di ko jiwee lu la neex, ndax li ngay ji suñ paree dañ koy lekk. Te xam nga ne léeg-léeg ci jiwu ci la bactérie, ci la lu ne mën a nekkee. War nañ mën a dépasser tamit loo xam ne nii 200 ans ci gannaaw suñ maam yi loolu lañ doon bay, ñu toog ba léegi ñu toll foo xam ne nii di bayee gopp, loolu war nañ koo dépasser.
Mais Serigne, boo ñëwee ci salon de l'agriculture, wax dëgg fa Yàlla, boo doxantoo ci gétt ga da nga naan waa, mais ñun moom xeetu xar yeeg bëy yeeg leen bi yeeg yi ñun mënuñu koo am. Xeetu nag yi nga xam ne ñoo fi nekk te ratt bi li ñuy joxe ci meew, ñun xëy na suñu gétt tolloogul foofu, peut-être ñu ngi ci yoon. Lan moo tax ak luuma bi nga xam ne ni moo fi nekk, Serigne? Xam naa ni dégg ma ne maa ngi jéem a organiser FICCA ba ca Kaolack, waaye nag ñun dañoo mënul am ndaje moo xam ne danañ ko am nii, wone li nga xam ne yëpp moom la ñu am te muy njariñ.
Waa, xam nga loo mën a gis rek mooy dynamique état moo ci ëpp doole. Damay wax ne état du la dawalal oto, waaye moo war a defar oto ba taal ko, yow nga ne la dawalal. Loolu mooy état. Donc je pense que lu ñu mën a def rek noonu la mën a demee. Li ngay gis ci gétt gi, gis nga benn reportage bu ma la wonoon, Sénégal la fa am ci ay nag par rapport tête d'habitant moo nekk fii France. Mais différence bi mooy ñee seen jur dañ ko def jur rek, mu mel ne sa jur goo yor ci sa kër, tandis que fii jur gi dafa nekk industrie, da nga ciy investir di ci bénéficier wu te doo ko bàyyi muy dox. Doomu aadama bu doon lekk ay kilo lu mu bari bari di ko dox, bu paree lépp day deñ. Léegi nag fii nag yi dañ koy defar mu nekk nag yoo xam ne nii day lekk, di tëdd, di am meew, di am lépp. Et je pense que waroon nañu dépasser sax fu ñuy toog naan dañuy wuti ay nagu brésilien indi. Ñun dañoo war a créer suñ propre génétique, travailler ko ba mu taxaw. Mais quand même li jot a am, kenn du wax ne baaxul, waaye dañ ko waroon a dépasser. Léegi nag loolu laay wax ne mbay moom dara nekku ci pertement. Tey képp ko wax mi ngi xool pétrole, xool loolu, mais dama ne leen pétrole du dara. Adduna bi dox na lu mat milliards yi at pétrole doog di génn. Kon mënuñu jël suñu àdduna bi yëpp ñu teg ko ci pétrole, te mën naa am coow li am Sénégal yëpp pétrole moo ko andi. Kon nag looloo tax man ma bàyyi fa lépp ñëw fii, ñëw ci salon de l'agriculture. Et je pense que li may rêver toujours te yàgg naa ko wax, nan lañ mën a def pour Sénégal am salon de l'agriculture boppam boo xam ne nii waxuma la Afrique, Sénégal gépp la fay invité.
Ah Serigne, loolu moom vraiment ñu ngi la ciy encouragé, war na baax. Mais nag Serigne, naka la ñuy def xale yi wala jongoma yi nga xam ne peut-être bàyyi nañ li nekkoon yëpp? Production boo gis aussi bu amul transformation xëy na amul mucc, parce que Sénégal sax gis nga ko léegi, chaîne de valeur moom la ñuy wax. Naka la ñuy def pour link bi wala pour gunge ñi, yéen institutions yi, muy union de chambre de commerce, muy ministère yi, muy institution bancaire yi, naka la ñuy def ba créer link ba suñu chaîne de production yëpp am doole?
Waa, link bi rek moom mooy def état mu valoriser chambre de commerce yi, parce que chambre de commerce mooy assemblée nationale, mooy assemblée nationale. Tey ay parti politique mën nañoo bare, waaye loi yeeg décision yi assemblée lañ koy def. Kenn ku ne fa nga war a xeex pour am représentant. Chambre de commerce noonu la mel. Association yi am nañ solo trop, am nañ solo parce que mooy bras armé chambre de commerce. Su fekkoon tey chambre de commerce dañ ko dooleel, kon association yi dañuy am doole ñëw représenté wu ci chambre de commerce, défendre seen intérêt. Mais le fait que boobu ba léegi l'État depuis 2017 jëlu ci ay mesures yu mu war a jël, moo tax secteur privé bi tasaaroo. Te damay wax, bëgguma ko waxaat fii, mais tey soo xoolee ki gën a métti ci crise bi ba ñuy def Covid, ña gën a métti mooy secteur privé. Parce que France nga def fi tëj nit ñi ba duñ génn yomb na, parce que am nañuy revenu. Fee amuñu revenu. Li la ko jox exemple mooy xoolal tey xale yi nga xam ne nii ñoo génn àdduna ci manifestation yi. Mën naa manifester wuñ, dañ doon jaay ndox wala dañ doon jaay drapeau wala dañoo fekk fi ñuy jaayee, ñu fekk leen fa manifester ba ak si ñoom ñuy daw ñu jàpp leen. Mën naa am soo déggee buñ génnee liñ doon waxee noonu la. Mën nga gisati tamit ñu dugg ci gaal yi di dem ak ñëw, du ko am liggéey. Ku amul liggéey da ngay dégg ñu naan non, nit ñi am nañ liggéey, dañoo préféré dem ci gaal yi. Kat amul liggéey, dañoo amul liggéey dem di ko wuti feneen. Te gàcce la ci sénégalais. Yow ay nit jàppoon la jaam, andi def colonisation ba pare, yow ne la jox naa la sama indépendance, nga xam ne tey dañoo waroon a travailler bañ daw wut suñu comme ni chinois yi am, ñun ñuy daw di leen wutiwaat. Kon da leen di jox raison comme si ñun waruñu woon a am indépendance. Je pense que loolu lépp nag moo war a tax nouvelle génération bi jóg. Affaire bi du affaire u mag, Ba léegi Sénégalais boo xam ñu ne mag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu defee fattu Màkka ba pare, xale 18 ans la fa wàcc, moo ko gérel Màkka ak Medina. Mbir mi ci xale la nekk, nekkul ci mag. Tey Sénégal bu ñuy woote dialogue sax, jël mag ñi teg, jël mag ñi def loolu. Te Yàlla sax moom musta yónni yonent bu am 40 ans, te 40 ans jeune la. Kon mbir mi nañ jëlaat gon xale yi, jox leen mbir mi. Te noonu ni ñu ko mën a defee mooy impliqué leen. Président de la République buy woote concertation na woo xale yi, xale yi ñoo ko mën a wax. Mën na ci dégg lu ko naqari, mais day mel ne dafa war na mel ne comme président français Emmanuel Macron moo la gënoon a xam ne bu ñëwee salon de l'agriculture.
Metti woon na ci moom trop sax.
Non, mais xam na ko. Français yi am nañ information yëpp, xam nga ne France ils sont informés, xam nañ ke leen war a tuur ndox, xam nañ la gars yëpp nangu, mais dañoo pare pour dékku loolu et publicité la leen di defal. Kon ñun muy président de la République, muy autorité, da ngaa war di nangu di ñëw di fekk nit ñi ñu leen di wax seen naqar. Yonent bi daf ko doon def, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gumba gi ñëwee di wax ak moom, mu ne ko may ma rek, fekk mu nekk ak ay kàngam, Yàlla daf koo yedd ne ko abasa wa tawalla an jaahul ama. Yàlla daf koo yedd. Loolu mooy yonent bi ne ko del déglu nit ñi. Képp ku bëgg a jiite nit ñi te doo leen déglu, doo am lu la naqari, ah, waroo leen a jiite.
Mariétou, nan lañ la mën a yokkee ci li nga xam ne nii dégg nga ko fii? Parce que aussi yaa ngi taaba taaba, yaa ngi góorgóor taabal bi, ñu ngi lay ñaanal mu doon ba den industrie bu mag ak mais yow ak ñeneen ak ñeneen am na ñu jot a jaar ci émission bi wax seen soxla. Mais naka la ñuy def ba li ñuy defaree ci réew mi te war koo transformer, yéen ñii yéen initiative transformer ko, wone ko, naka lañ leen di gën a doolelee?
Je pense que bu njëkk mooy sécuriser déjà matière première yi, parce que foofu la ñu koy def. Balaa ñuy def lenn, sécuriser matière première yi, parce que Sénégal li may wax mooy dëkk boo xam ne ki ku waay mun na dugg nu mu ko neexee. Da ngay gis chinois bi na dem ba Kédougou wala ba dem ba Tamba, alors que ñun dañuy soxla matière première boobu pour liggéey. Suñu sécuriser matière première yi, xam importance valorisation matière première yi, après ñu jàpp si transformation. Transformation, il y a tellement de braves femmes ñuy transformer dans pas mal de régions. Léegi su leen capacité jàngal leen nu ñuy transformer ba pare innovation, parce que loolu moo gën a important. C'est pas juste de transformer def ay céréales comme ni ñu def, mais dañuy innover loo xam ne suñ ko innover nañ ko mën a indi fii. Dernier lieu mooy emballage. Chaque année ñu wax ko sën, chaque année ñuy wax emballage, mais ba léegi amuñu fi mu ne nii emballage, parce que emballage moom mooy jaay produit. Mooy jaay produit. Su ñu amee en fait emballage yoo xam ne pas trop cher, parce que loolooy problème bi, que femme bu nekk mën a def emballage, def étiquette, mu valoriser ko. Loolu moom dina permettre derrière suñu nee emballage mooy financement, jàppale nit ñi, parce que matière première yi day am période bu muy am. Par exemple buy dañuy am droit léegi, dañoo def buy léegi janvier ba ay mars, avril nga mën daaw dañ dindi ko, mais période bi foog nga am xaalis.
Xaaral ma defal promotion sama patron sax, xanaa moom du ma fayeeku nag bu ma ko publicité lee. Impact SA day defar emballage en Serigne kooku moom bu ma ko publicité lee xanaa du ma fayeeku. Mais Serigne, fi ma bëggoon a taxaw mooy fi mu wax ci matière première yi. Bari na nag Sénégal loo xam ne matière première la, waaye balaa ñoo kontaan mu dem bitim réew ñu transformé ko fa, mu dellusiwaat en produit fini. Te xam nga transformation bu ne main d'œuvre la, emploi la. Loolu naka la ñuy def ba chaîne bi ñu matale ko, di transformé ci biir, di ko jaay peut-être ñeneen ci biti, alors que nit ñi di ko bañ a jël si di ko yóbbu ba pare di ko delloo siwaat?
Xam nga dafa am benn borom xam-xam bu ne woon Nigéria la doon wax ne Nigéria exporte ce qu'il ne l'a pas et importe ce qu'il a. Ñun foofu lañ toll. Ñun dañoo am matière première ba pare di ko importer. Xam nga lu tax? Mooy dañu créé wul condition yu ñu ko mën a dajale. Te tey fii seen développement industriel, xam nga lan la? Vers les années 1300 dañ ne matière première duutu fi génnati, waaye produit fini duutu fi duggati. Ñaar yi ngay boole. Xam nga léeg-léeg ñu ne la gerte gi waruñ ko jaay bitim réew, waaye diwlin waru fi dugg. Ñaar yooyu ànd. Nga ne suñ coton bi buñ ko jaayee Londres, waaye yére yi bu mu duggati, nañ ko defar fii, am na fi. Ceeb bi nga fexe ba nga xam ne nii da nga koy développer pour ceeb bañ fi duggati. Léegi nag lii dafa yomb a jàppale, waaye état ko man, privé munu ko. Privé munul puus nit mu tàkk. Privé da ngay taal sa oto ba muy daw mu mën caa dugg. État moo mën a fekk nit ko taaw mu réparé ko mu jàgg, pousse ko mu tàkk, pour bu tàkkee mu jënd carburant, fay ay taxes. Loolu mooy état. Kon je pense que ñu mel nii, soo xoolee fii, gis naa ne chambre de commerce yi, boo amee idée de projet, da ngay ñëw ay boroomi xam-xam yu ñëw jël projet bi ci sa tur, defaral la ko innovation ba mu nekk industriable. Mooy kii li ñuy def ba léegi mi ngi ci esprit transformation. Ñoo amaat beneen société bu tudd Société d'industrie français.
L'État moo ci investir pour jàppale la yow ba nga am sa industrie. Parce que l'État lan lay wax? Kii kat bu amee industrie daf may employé ay nit, dana ma fay 18 % taxe, dana fay 35 % impôt sur le revenu. Imaginez Abdoulaye, yow tey ñu nekkoon tey taxaw benn mbir boo xam ne ni yow defoo ca dara, chiffre d'affaires bu mu am nga am ci 18 %, moom amu ko ci, te sans nga investir, impôt sur le revenu nga am ci 25 %, employé ya muy fay nga am ci dara. Kon soo gisee ay Chine ak Corée ñu développé, mooy l'entreprise dañ ko def comme entreprise privée, moom lañ gën a fonk ci entreprise état. Xam nga tey dama la jox exemple rek, xam naa bu ma ko waxee tey da nga gis l'État est prêt à investir beaucoup ci média détail, mais xamul ne média privé yi li mu koy indil moo ëpp doole. Nga gis état préparé investir lu bari ci Sonacos, baax na, mais ñaata petite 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 industrie yu ndaw ndawaan yuy defar diwlin boo xam ne ni seen emploi moo ëpp emploi Sonacos. Kon tant que agguñ li Américains yi wax ne soo ubbee seen page jaune loo fa fekk privé di ko mu nekk fa, état waratu koo def. État dafa war a créer régulation, accompagnement, réglementation et la promotion.
Sëriñ, li duuf yëpp xajul ci nag bi.
Waaw.
Xam naa ni mat na sëkk. Continuer suñu doxantu rek xool gaa yi. Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Macha Allah.
Yaa ngi fi ba ci kanam. Ah, foog nga dem lijjanti ci affaire bi nag de.
Non, non, am na, xoolal. Man damay wax ne.
Sëriñ, affaire bi wóorul de.
Nga may ma tuuti rek.
Bul absenté lu bëri de.
May ma tuuti rek. Non, non. Xam nga ñun ay mën nañu wax ay amateur lañ ci politique. Je suis d'accord. Am na ñu ci gën a expérimenté. Ñun lan lañ nekk professionnel ci développement. Mais développement boobu rëcci wuñ ko, ndax biñ jëlee chambre de commerce Kaolack dañoo focaliser wu ci développement. Chambre de commerce Kaolack moo ñu jox mairie. Loolu nag li ma ci def appel mooy les opérateurs économiques ci nga bokk, les acteurs de développement, bu ñu nangoote ñu xasal leen politique, ne politique baaxul. Politique mooy li gën a noble, mooy sans li ñu dal lépp mooy ñi nga xam ne ni dañoo jël politique teg ko ay caaxaan, teg ko ay nit. Mais politique bu dee développement ànd, nit ku baax ku ne daf cee war a nekk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir jàkka ja la doon politique.
Jërëjëf.
Voilà, kon nag dama bëgg ñëpp jël affaire bi def ko seen affaire. Buñ ko def ay affaire u FC 25 wala affaire parti politique yi, nañ ko def affaire Sénégal. Ñu fexe ba lii buñ ci génnee Sénégal dugg ci beneen étape boo xam ne ni développement lay doon, te jël politique bi changé ko muy développement. Parce que turu politique mooy c'est l'art de gérer La cité.
la cité.
Gérer la cité, c'est le travail.
Sëriñ xëtt na ECODEV bi. ECODEV moom business beeg économie réelle bi rek la ñuy waxtaane. Maretu, Maretu, nañ daagoo parce que am na ku ma gis foofu daal, foog mu barke la ci roxe roxe. Ana roxee? Seet naa ko ci standam bi, ndeysaan. Non, jàmbaar la. Parce que vraiment, ah, waa kii kan la? Roxee, yaa ngi nii. Roxee, Roxee, yaag sa collègue. Nee naa ko seen njaayum taabal bi am na solo. Roxee, Roxee, waxtu wi daj na ndax damaa duggoon fee, xam nga rek politiciens yi, sëriñ boobu xaw a jël temps bi yëpp. Roxee, sa taabal ji moom lu fi ne, lan ngeen séntu ci salon bi en tant que actrice de développement, transformatrice de produits?
De produits. Tey dañu ñëw ci SIA édition 60e édition.
Waxal ci kaw parce que musique bi gis nga ko de, nañ wax subhanallah rek, waaye ñii moom.
Tey dañu teew ci 60e édition bu Salon international de l'agriculture bi. Am mbégte loolu présenté ay produits transformés du Sénégal. Li ñu gën a indi ren nag mooy gingembre bi. Gingembre bi la ñu gën a indi, transformé ko en granulé ak transformé ko tamit en petit bonbon yoo xamante ne que à base de petit cola la ak gingembre. Yooyu yëpp mu nekk ay.
Petit cola bi da ngeen koy def pëndëx?
Dañ koy def pëndëx, boole ko ak gingembre bi, def ko ay doom yu sew yoo xamante ne que mu fas consommation bi dina gën a yomb. Parce que petit cola bi moom en tant que tel, bu ko nit di consommer daf la naan dafa wex, te petit cola dafa bëri njëriñ. Gingembre bi tamit naka noonu. Donc ñu présenté ko ren ak bisaab bi. Ñaar yooyu mooy suñu ay produits phares ren. Bisaab bi sous forme de bisaab instantané. Bisaab instantané muy lu soluble loo xamante ne que surtout tubaab yi bu ñu ñëwee jël ko, jël une cuillère ci bisaab soluble boobu def ko ci ndox rek, ñu am seen thé wala ñu am seen boisson. Donc loolu dafay gën a yomb.
Te Roxee, li ngeen boole noonu petit cola ak gingembre ak yooyu, Ah, nañ bàyyi noonu rek. Rokhaya, vraiment ñu ngi lay gërëm.
Bëri na solo torop, bëri na solo.
Merci, di leen encourager.
Donc ñuy jaajëfal.
Ñëwee, lan ngeen ci yaakaar? Ci jaay produit ngeen exposé?
Déedéet.
Wala plus partenariat?
Plus partenariat, contact, defal suñu fichier clientèle, parce que ñu bëri ñuy ñëw tam dañuy ñëw pour découvrir. Xëj na du ñu jënd tey, mais ñun dañuy jël seen ay contact di leen relancer. Peut-être événement bu mel ni Foire de Paris bi nga xam ne Union mu ngi ciy waaj a taxaw, Foire de Paris dina am solo lool ci wàllum jaay. Mais salon salon la.
Gars yi mënuñ góorgóorlu tamit, foire bu mag bu mel nii am Sénégal tamit?
Ah kañ, mën nañ ko bu ñu ci associé ci liggéey bi, ñu wan leen yoon bi naka la. Parce que ñun am nañ occasion di ci participer à plusieurs reprises. Bi yoon nekk na suñu sixième participation, macha Allah.
Merci beaucoup Rokhaya, merci beaucoup, merci infiniment. Évidemment, il y a énormément d'autres choses dont on aurait pu parler, waaye nag li duuf yëpp ci nag bi xajul ci cin wi. Ah, femmes yi jaay yi nga xam ne sax fi la ñu nekk, ñoom ñooy ñëw togg, ñëw di jaay exposants yi. Je pense que loolu yëpp ci destination Sénégal bi la bokk. En tout cas, merci et bon courage pour les expositions. Maretu. Maretu, yow moom xam naa ni foog ñu amaat yeneen jotaay, parce que quand même, évidemment, parcours entrepreneuriat bi ak fi nga jógee, on le répète encore, vraiment ci yeneen nga nekkoon ci finance, nekk cadre, vraiment génn ci.
D'exemple. Man, je suis franchement d'accord pour discuter, waxtaan ak
nit ñi. Il faut même dire que léegi mu ngi commencé, nit ñaa ngi jóge ci yeneen tey di ci ñëw, mais bu ñu gisee ku ci jóge aussi nekk ci gëm ko, c'est à encourager.
Ba léegi, mais franchement, ñëw leen ngeen bokk si, parce que c'est le Sénégal qui gagne. Ñun ñoo mën a valoriser suñu produit, ñun ñoo mën a wan importance suñu produit, keneen man mënu ko def à notre place.
Voilà. Merci beaucoup, mat na sëkk. ECODEV fii ci Paris, salon de l'agriculture, parc des expositions, porte de Versailles. Ñu leen di gërëm di leen sant. 18 heures, le journal, je pense que c'est Jean-Paul Ndour. Allez, merci beaucoup, à très vite, inchallah, jërëjëf.